Dóor nañ leen, pes nañ leen. Am na si ñoo xamante ne 11 ans lañ am, yóbbu nañ leen di leen dóor. Man mii di jigéen, dañ ma doon dóor. Ba ñu yeggee ba ci seen njiit bi, dana leen kii lan la def? Kenn ki waxul lu mu def. Ma ne ko ñoom ñoo ma doon dóor. Nangu nañ sama téléphone, samay quatre téléphones yi ñu ma dénkoon. Benn bi man maa ko moom, trois yi dañ ma ko dénkoon. Nangu nañ ko ak pochette bi amoon na 15 000 francs, jël nañ ko ba yóbbuwaale ko.
Lu ngeen def bañ door leen?
Defuñu dara, ndax jigéen moom xanaa bu xeex dee am moom waru cee mën a bokk. Te ñun defuñu dara. Mbir mi yëpp suñu benn ndongol lañ jàpp, mu génn, dañ ko yónni woon mu génn. Xale bi boo ko gisee sax xam ne dégradé wul. Xale bi boo ko gisee da ngay xam ne dégradé wul. Moom lañ jàpp, dóor ko ba muy bëgg a dee. Jëlaat nañ ko ci sunu kalam, yóbbu nañ ko. Am na benn xale boo xamante ne dafa feebar ba sonn, ordonnance lañ ko fekk mu toog di naan, moom lañ jël yóbbuwaale nañ ko.
Yow la doon ci xale yi, xale yi loo doon ci ñoom?
Man ci kër sëñ bi laay sëy. Man ci biir kër sëñ bi fa laay sëy.
Mbokki Sénégal, Mbokki bitim réew.
Seen yaay daara laa ci gàttal. Ñi dem ñëpp ay blessé lañ. Xale bii toog ci ginnaaw ci la bokk.
À peu près xam nga ñaata personne ñoo?
À peu près bëri na, bëri na, parce que ñi dem ñëpp, parce que fii gisatuma fi benn mag bu fi nekk ci biir kër gi.
Mën nañ ko
Moo xam sport la, lépp.
Soit mën nañ ko, je ne sais pas, parce que gisuma ñenn ñi. Mais ki nga xamante ne moom laa gis man bañ may bàyyi, moom deret baa nga sàng te sonn na loolu it.
Dafa am ñu nu yóbbu, ñu ne Baay Faal yi ñu leen yóbbu wala qu'est-ce qui se passe?
Mbokki Sénégal,
Dafa am ñu
Baay Faal yi ci jëmmi boppam ñi leen doon dóor, ñi naan dañooy tere ku watoo ku watuwul, ñooñu ñoo leen dóor, ñoo leen yóbbu, ñoo leen dugal ci seen camion yi.
Ñoom bi ñëwee solo nañ ay lu leen ràññee ne ci liggéey bi lañ bokk wala déedéet?
Soluñu gilet, takkuñu badge bu leen di wan ne ñii ci lañ bokk. Man gisuma badge. Dañoo dugg, ñun fekk ñu ci biir néeg bi, dañoo caabi buntu bi, ñu dajji buntu bi, buntu néeg yi nga xamante ne kenn nekk fa, dañoo dajji frigo yi. Man samay bagage kër gii laa ko indi, benn valise, yeneen yi gisuma ko.
Te ñu am mbégte Di leen yëgal suñu
Fii laa ko indi.
Léegi li ma bëggoon laaj mooy, xam nga dégg nga ne am na ñu yóbbu, dafa am ñu blessé ñu yóbbu leen faj leen, ak ñu Baay Faal yi yóbbu wala kon ñaar
Ñi blessé ñëpp dugg nañ ci oto ñi leen doon dóor, dañ dugg ci biir oto bi, ñoo leen yóbbu.
Blessé kon fekk ñu leen di leen yóbbu.
Ñooñu kenn faju leen, ñoom ñoo leen yóbbuwaat. Ñoom ñoo leen yóbbuwaat, te seen njiit mi ngi woon ci kaw tali bi taxaw, ànd ak ñeneen, mi ngi woon ci kaw tali bi taxaw. Am na ndongo yoo xamante ne sax bokkuñ ci biir kër gi, yóbbaale nañ leen.
Mbokki bitim réew.
Jërëjëf kon.
Te ñu am mbégte.